L'Observateur la ñu koy njëkkee laataa ñuy dem ca rédaction centrale ba pour présentation au menu bi ci xëtu yéenekaay bi. Tey ji L'Observateur séq na waxtaan ak Abdelkader Agne, moom nag mooy consul honoraire bu Sénégal ca Niger. Am na kàddu yoo xamee ni fësal na ko jëm ci coow yi ñu tuddee terrorisme. Nee na terrorisme, c'est une bombe à retardement.
Pape Cheikh, moom Abdelkader Agne, ni nga ko waxee, moom la L'Observateur Sekk waxtaan ñu waxtaanee wàllu terrorisme, ndax moom Pape Cheikh am na ci xam-xam. Li mu xamle nag moo di ne ay doomi Sénégal ñu ngay jógee chaque jour État islamique wala bokk ca Boko Haram di ñibbisi fii ci Sénégal tranquillement te kenn yëgul leen. Mu ne nag am na liggéey gu am solo goo xamante ne autorités yi war nañu ko def mu soxal xeex terrorisme.
Ay lu ci bëri tey xëy nañu ak coowal Aïda Ndiongue. Populaire la ñu koy njëkkee ci xëtam, ñoo ngi lire ci français: le procureur refuse de lâcher Aïda Ndiongue.
Refuse de lâcher Aïda Ndiongue, Pape Cheikh, ndax procureur ginnaaw bi cour d'appel jëlee dogal démb ne moom Aïda Ndiongue benn atu kaso ak sursis la ñu koy tëj, waaye itam la ñu ko daan, waaye itam ab amende 2 millions. Moom procureur àndu ci ba pare, ba tax na nee na day def pourvoi en cassation, maanaam moom bàyyeegul mbirum Aïda Ndiongue.
Yéene kaay bu ne ak la nga ca wax. Quotidien nee na Aïda gagne sans appel.
Gagne sans appel. Démb ci cour d'appel bu Dakar, Pape Cheikh, lañ jël dogal ne moom Aïda Ndiongue sursis benn at lañ ko daan, 2 millions ci koppar yoo xamante ne war na ko amende, te nguurub Sénégal war na koo joxaat ay kopparam yu ñu xayma ci 20 milliards.
Yéene kaay bi di Témoin moom nee na encore un revers pour l'État.
Encore un revers pour l'État, Pape Cheikh, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne coowal la Aïda Ndiongue, coow li moo bëri rek, waaye ci mujjanteel ga daal du dara loo xamante ne nguuru Sénégal indi na ko ci ne ay firnde ne lu ñu ko doon toppee ne moom moo ko def. Ba tax na yéenekaay bi ne mel na ni mbir yi daal ay naxe mbaay la yu nuyu.
Réew mi di ñu xamal ci coow loolu ni le procureur général en cassation contre Aïda Ndiongue.
En cassation, def na pourvoi, Pape Cheikh, ngir rek casser verdict bi nga xamante ne cour d'appel bu Ndakaaru moom moo ko joxe démb, mu soxal affaire produits phytosanitaires yu plan Jaxaay.
Le triomphe de la vérité ci coowal Aïda Ndiongue, yéenekaay bi di Regard moo ko def ci xëtam tey.
Regard moom dafa jàpp ni dëgg daal moo mujj ci coowal Aïda Ndiongue. Nee na li ñu ko doon toppee defu ko, ba tax na nguur gi sàkku na ñu delloo ko alalam, moom Aïda Ndiongue, 20 milliards yi nga xamante ne tegoon nañ ci loxo, te it amende ko daal lu toll ci 2 millions.
Coow lu lëmbee àddina du Sénégal donc am na yéenekaay yu ci xëy ñu tuddee ko coowal Panama Papers. Du ay njiit yu nekk te biti réew rek, fii ci Sénégal am na njiit yu ci laale. Libération xëy na ak loolee ba ni Seydou Kane, l'ami encombrant du régime.
Du régime, Pape Cheikh, kookee dañu jàpp ne ay jafe-jafe rek daanaka la indi la nguurub Macky Sall, donte sax am na si ñoo xamante ne daal na déggoon ak ñoom bu baax a baax. Ba tax na coowal Panama boobu, Pape Cheikh, nguurub Sénégal itam fas na see yéene dugal loxoom. Directeur du fisc li mu xamle moo di ne enquête yi war dinañ ko def ngir xool doomi Sénégal yi ca laale.
Coowal Panama Papers boobu, liñ ci dégg ci ay coowal ci ay mbir yu laale ak lii tubaab tuddee paradis fiscal bëri na. Ñu xool xóotu yéenekaay bi di L'As, liir ci tey ni Atepa construit un paradis fiscal à Carabane.
Atepa moom bokk na ci doomi Sénégal yi nga xamante ne tuumaal nañ leen ci moomulee mbir di affaire Panama Papers, maanaam ne moom dafa am daal ay société écran, moom mi nga xamante ne moom moo di architecte di doomi Sénégal. Loolee ci la L'As xëy tey ne nag am na sax ab paradis fiscal bu nekk ca Carabane.
Fraude ak système fiscal boobee nga xamee ni mooy ponk bi gën a yaatu ci Panama Papers boobee ñuy waxtaanee démb ba tey ci àddina yépp. Enquête am na gëstu boo xamee ni amal na ko ci lii mu tuddee fraude et manipulation des revenus, les failles du système fiscal.
Les failles du système fiscal, Pape Cheikh, l'Enquête def ci gëstu bu am solo. Nee na Sénégal nag moom daanaka def fraude daal ci wàllu fiscalité dafa doon loo xamante ne lu yomb la, ndax njuuj njaaj maa ngi ci biir, mbiru manipulation it mi ngi ci biir. Enquête daal def na ci gëstu gu am solo.
Évidence ak Direct Info daanaka ñoom itam xaw nañoo laale ci xët. Évidence lañu koy njëkkee, xëy na tey ak réforme yi mu tuddee réforme d'Amadou Ba, pourquoi l'ASER a démarré la rébellion.
Rébellion, Pape Cheikh, ndax foofee ca Agence de l'électrification rurale di ASER coow moo fa juddu diggante direction ba ak personnel ba. Ñu ne loole nag ay coppite la yoo xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom ak finance bëgg na ko indi, moom moo ko waral ba ñu duppee ko les réformes d'Amadou Ba.
Multiplication bi ci budget bu gouvernement bi la Direct Info xëyee tey ak lii mu ne là où Ablaye Diop avait atteint 6,7 % est multiplié par le budget par 4.
Pape Cheikh, ndax yéenekaay bi dafa xamle rek ne nguurub Sénégal jamono ji mi ngi ndamu daal ne taux de croissance bi yokku na, waaye Direct Info mi ngi koy fàttali ne ci jamonoy Abdoulaye Diop demoon nañu fi ba 6,7 %, te it mësuñu ko daal maanaam tiitaroo. Demoon nañu itam ba multiplier par 4 budget bu état bu Sénégal.
Xam naa ni waxtu wi nga gën a bëgg ci suba gi quoi.